Autorité état ñi nga xamante ne ñoo yore violence légitime, mooy doole bu muñ mën a teg nit, ñi ko yore yëpp ci nguur lay dellu. Te nguur, Yàlla def na ni tey président Bassirou Diomaye ak son premier ministre ñoo koy incarné ak les différents pouvoirs. Xoqataluñu kenn, mais yaakaar naa ne am na loo xamante ne foog ñu xaw si def équilibre. Comme ni mu ko waxee, def nañ fi campagne, yore doole état, ànd ak sax ay GIGN, ay doomu aadama si di attaquer ay convoi wu Ousmane Sonko. Jël nañ ay patriotes yoo xamante ne biñ nekkee ci opposition dañ leen saaga, leen xoqatal, torturer leen, rey ñii, dugal ñii kaso. Tey manifestation mi ngi am ak ñi ñeen ñooñu waa opposition, ñu si dégg bàccu garaaw a garaaw, ñu koy génne di ko di leen saaga. Tey ñu gis écart de langage boo xamante ne si mën nañ ko apprécier si différentes manières. Ñu ne Ngoné Saliou, ñu ne Boy Dakar wala Lamine Daaro, ñu xëy leen teg yenn contraintes yi. Loolu aussi, képp ku xelu dalay xaw a alerter loo. Boo seetloo histoire, xool un peu ni justice di fonctionner ak ñun déboires yi nga xamante ne am nañ ko justice ak ni ñuy justice tegee nattu ci loo xamante ne tegul woon ci yoon à l'époque bi ñu dugal prison. Man ay post Facebook, ay manifestation, ñu xam ne jaataa nga sant wala sa tor day delloo Casamance rek, ñu jël la dugal la kaso. Donc institut yooyu dafa war a jeex Sénégal. Donc suñ ciy wax aussi, dañ ciy wax en tant que ay citoyen, en tant que ñoo xamante ne dañoo xeex pour justice mën a am Sénégal. Donc mu ñëwee tey ba yi mel nii di xew ci Làmmiñu Daaro ak Boy Dakar, yoon nañu taxaw ci seetlu bu baax a baax a baax. Mais yaakaar naa ni incha Allah dina leen bàyyi ñu génn, parce que li leen téye aussi, ñun gis nañu ñëpp li ñu wax, c'est beaucoup moins grave que li nga xamante ne ñenn ñi nga xamante ne opposé moom la ñu wax.
Dañu gis ndaw yu Pastef yu bari léeg-léeg dañuy mer jëmale ci yéen directeurs yi, ne léeg-léeg ay ñàkk day seetaan daf ciy am, da nga leen di desee gëstu ak yooyu. Ban tontu nga ci am?
Non, seetaanuñu kenn. Ñun lu ñu mën ñu ngi koy def. Xam nga nag, bokkuñu ak yeneen DG yi nga xamante ne dañu doon sàcc ay milliards di ko distribuer. Ñun sàcc ñu ay milliards, on gère beaucoup d'argent. Fi nit yi jaar ba enrichir, ñun xam nañ ko. Ni ñuy jaar ba tëq xaalisu état tibb ko, xam nañ ko, mais defuñu ko. Donc amuñu ay millions ak ay milliards yoo xamante ne dañ koy distribuer, mais seetaanuñu kenn. Dafa di rek kersa mayewul ñu taxaw di liste li ñuy jot a def. Mais am na fi ñoo xamante ne tey ñu bëri ñoo xamante ne mun nañ taxaw ci ay ministre, ci ay DG, wax ni diw, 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 diw ak diw, chaque mois maa ngi leen jàppal diw, diw, diw ak diw. Loolu mun nañ ko def comme ni ko président Ousmane Sonko defee, président Bassirou Diomaye di ko def, ministre yi ak ñun dañ koy def. Mais mënuñoo taxaw naan def nañ li wala defuñu la de. Aussi suñu poste yi gars yi tudd, yéen a xeex ma la ngeen nekk DG. Non, daf leen nànk nga affaire yi bi ñu koy xeex, am na lu bëri loo xamante ne ñu bëri fekke wuñ ko, am na loo xamante ne gars yi fekke wuñ ko. Damay joxe benn information bu ndaw. Bi ñu jàppee président Ousmane Sonko le 3, le 5 la Y'en a marre waroon manifester. Le 5 la Y'en a marre waroon manifester. Lan moo tax président Ousmane Sonko génn prison? Mi ngi ci diggante le 3 ak le 5 boobu. Lan moo xew? Ñan ñoo fa nekkoon? Ñoo jël ay décision, ñoo takk seen fit, ñan lañ tegoon pression, ñu taxaw dëggal seen bopp. Loolu moo tax président Ousmane Sonko deewul ci kaso bi. Bu ñu bàyyoon le 3 ñu jàpp ko, le 5 ñu soog a manifester, diggante bi kenn ku ñëw taxaw le 5 dañuy lacrymogène, nga dem ñibbi, mu jeex. Te boobaa Ousmane Sonko ci kaso bi lay dee. Lan moo tax le 3 ak le 4 boobu moo tax moo nekkoon journée yi gën a métti Dakar, gën a métti Sénégal? Lan moo tax loolu? C'est une question. Am ñoo xam boo leen ko laajee duñ ko mës a tontu, parce que xamuñu li xew dëgg-dëgg ci dëkk bi. Donc c'est dire que nit yi, kenn ku nekk dafa am noo xeexee. Am na sunu yaay yoo xamante ne le fait que ñu génn yëkkati seen mouchoir rek ne dañoo ànd ak Pastef rek, day am influence muy def ci koñ bi. Am ñoo xamante ne am nañ seen doom, bëgg leen, yërëm leen, am si ñoom yërmande, mais ñoo leen jox autorisation, sinon kon du ñuy génn dem xeex yi. Am ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakken. Am ñoo xamante ne ay DG lañ, ay ministre lañ. Mais am na ñoo xamante ne aussi mën na am xeex nañ xeex boo xamante ne kenn yëgu leen, kenn gisu leen, te mun na am ñu ëpp importance DG, ministre ak sax ki ñàkk bakkanam. Loolu mën na nekk, parce que ñàkk bakkan ndok-ndok la. C'est-à-dire que affaire yi dafa laaj ñu dal ci, tey ci, yaatu ci dënn. Man génn naa benn chantier fan yii passé, am kenn ku ñëw nuyu ma, ne ma: "Ndax xàmmee nga ma?" Ma ne ko: "Xàmmee naa la, yow yaa nekkoon Rebeuss chambre 3, feebaroon, am ay éruption cutanée." Mu ne ma: "C'est vrai, yaa ma doon waxtaanal pour dalal sama xel ak yooyu." Ñu pare waxtaan, waaye dugaat naa chantier bi di peel, di tibb, def si kii bi, di ko ne liggéey maçon la. Kooku kenn xamu ko Sénégal, pourtant ñoo defandoo Rebeuss daanaka un an et quelque, un an et demi. Donc c'est dire que combat bi ñoo xeex, imaam yeeg, xale yeeg, mag yeeg, ndaw, xale yu ndaw yi doon yuux naan "Sonko président, Sonko président" seen école yi sax bokku nañ ci xeex bi. Yaa ngi dégg? Donc xeex bi xeex bu global la, kenn moomu ko, kenn mënu si jël di capitaliser yow kese ne yaa ko xeex. Ñu ñoo ko bokk ñu ñëpp. Mais rôle xeexkat ak taxawaayu xeexkat bokkul ak taxawaayu koo xamante ne da ngay gérer état. État sénégalais yi yëpp la, du rek da ngay farak ñi nga xamante ne ñoom nga àndal. Loolu moo fi indi injustice ba taxoon ñu ñuy xeex. Donc ñun bu ñu dénkee, dañu war a taxaw tëddee njaaxaanaay, sérieux, teg li nga xam moo lay war a teg. Terewul ne politique am na stratégie. Tey suñu parti politique bi ñu ko structuré, organiser ko, Am nañ un regard politique boo xamante ne mën na dugg ci bépp acte boo xamante ne état da koy posé. Mais loolu suñu intelligence ak suñu cuisine interne, on n'a pas besoin de l'exposer en public. Moo tax damay aussi lancer un appel à ceux qui s'exposent, ceux qui parlent, ñiy wax. Dëkk bi dafa am ay texte de loi yu ko organisé. Xam nga, président Ousmane Sonko, li mu nekk premier ministre, mën a toog publiquement ne am naa lu ma naqari ndax justice def na ma lii ak lii ak lii. Ku bàyyil président Ousmane Sonko wala bàyyil président Diomaye, du bàyyi kenn Sénégal. Donc ñun ñëpp.
Désordre léegi, ban message ngay lancer? Parce que tamit vous êtes une voix autorisée.
Non, loolu wax naa si ba pare. Du ma ne ndaw Pastef ñoo indi désordre. Désordre dafa am fépp Sénégal. Am na ay jeunes yu koy indi yu Pastef, am na ay jeunes yu APR yu koy indi, am na ay jeunes yu Rewmi, am na ay jeunes yu Khalifa Sall yu koy indi. Désordre, désordre la. Ku ko mën di def, foo mën di bokk, amoo droit def ko, parce que dëkk bi dafa am yoon.
DG, ñu bala ngay dem, yaa ngi wax sànq wàllum koppar. Su ma nekk président Macky Sall mi ngi préparé ay pôle d'avocat pour dette cachée bi nga xamante ni yéen weddi ngeen ko, moom nag mu bëgg ci sagal jaram ci loolu noonu, looloo ci jàpp.
Waaw, Macky Sall moom, man au moins sax jot noonu di wax ci moom lu bëri, mais leen laa xam. Newoon naa du ñëw baat ci campagne Sénégal boobu. Yàlla def na ñoo nekk directeur de campagne. Newoon naa du baat ci campagne te baaturul campagne. Fee la taxaw di envoyé sama magam, di wax ay di wax ci WhatsApp. Nee na day assumer nag li fi xew yëpp. Assumé wu ko. Ba doon assumé, day ñëw Sénégal. Am na fi ay bien, am na fi am ni jàmm, am na fi ay mbokk, mais ñemewul ñëw Sénégal. L'autre chose mooy Macky Sall am na benn dossier boo xamante ne mooy dossier bi ko gën a metti Sénégal, boo xamante ne moom ci boppam wax na ay ñooñam ne mooy seul dossier boo xamante ne mën nañ ma stop pour haute trahison, dañ may tëj, mooy ArcelorMittal. Dossier boobu, dossier bu ñu gis suñu bët la. Engagement am da ci nekk, signature am da ci nekk, te incha Allah nañ ko topp, haute trahison dañ ko jàpp. Salaamaaleykum.